Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xasbiya allah wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Allahuma inni ataxarabu ilayka bisalaati ala sayidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika sayyidil mursalin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi. Barke Borom Tuba. Mbokk yi daara Nuuru Daarayni, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, ñaan borom bi boole ñu defal ay tawféex, jégal suñu rëcc rëcc. Ngi ñaan Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba mbooleem naal yi mu naal liggéeyal Borom Tuba mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ñu dellusiwaat sunu jotaay bi ñuy waxtaanee jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jëmmi waxtaane ko day dotti yërmande sunu borom ak xéewalam, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ni, wala ni borom xam-xam ni di waxee ni wa inda zikri salihina tanzuru rahma. Bu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi, Yàlla day wàcce ay yërmandeem ak xéewalam, rawatina nag bu ñuy waxtaanee ki nga xam ni ku am ak baax ci moom nga ko roote. Ñi ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp ci weeru màgg wi ñu nekk, waaye bis bu màgg wi ñu nekk muy bisu aljuma. Kon tey mbokk suñu jotaay bi ñu ngi bëgg a waxtaane lenn ci njariñu saxal ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom lañu bëgg waxtaane, ndax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bari njariñ lool ci jullit, te dafa bokk ci li nga xam ni day jur ak texe ak mucc tey ak ëllëg. Kon tey sunu jotaay bi dañ koy jagleel julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lenn ci njariñ yi mu làmboo. Ñaan borom mi dafa ñu tawfiix, barke borom Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi. Kon mbokk yi, njëriñal julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doy na ci rek. Li ci firndeel mooy li ko sunu borom digle, wax ni moom moo si jiitoog malaaka yi, digal ni mbooleem julli nañuy saxal di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaala azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu alayhi wa sallam. Borom bu tedd bi dafa wax ni moom Yàlla ak malaakaam yi kat ñu ngi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yéen ñi nga xam da ngeen a gëm, dee leen julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne solo nañ ñi naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk benn bés, xar kanamam leer nañ ñi, mu bég lool. Ñu laaj ko ana lan moo bégal, lan moo leeral sa xar kanam yow Yonent bi Yàlla bi? Fa xaal: innahu jaani Jibrilu alayhi salaam fa xaala: ama tarda ya Muhammad an laa yusalli alayka ahadun min ummatika illa sallaytu alayhi asla, wala yusallim alayka ahadun min ummatika illa sallamtu alayhi asra. Mun ko amul kenn koo xamante ni nan ngi lay gërëm la yow Muhammad, amul kenn koo xam dina julli ci yow lu may malaaka yi julli nañ ci moom 10 yoon, amul kenn koo xamante ni dana la ñaanal xéewal lu may delloo nañ ko ñaanal xéewal 10 yoon. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala naasa bi aksaruhum salaatan. Mu ni ki ëpp xéewal ci nit ñi ak ki may gën a jege mooy ki ëpp li muy julli ci man, sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: man salla alayya sallat alayhi malaikatu maadaama yusalli alayya. Mu ni képp koo xamante ni julli nga ci man, jamono bi ngay julli ci man, malaaka yi dañuy sax di julli ci yow fekk yaa ngi ciy sax. Nee na boo gàttalee ñu gàttal, waaye boo ko barilee ñu bari julli ci yow, te kun julli ci yow nga texe. Mbokk yi, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari njëriñ lool. Sëriñ bi ñu koy tettal buñ demee ci Masaalikul Jinaan, nee na mooy li nit di jàpp ba àgg sunu borom te du am wasila, mooy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi newoon na ñaari xeetu jaamu Yàllaa ngi nii, nu ko waaye defee suñu borom nangu ko. Ñun ko mooy ban ak ban? Mu ne mooy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñaanal sa ñaari waajur, rawatina ñi dëddu àdduna.
Fu sa xel nekkee ci ñoom, boo leen ñaanalee ak noo ko ñaanee, suñu borom na ko nangu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo jullee ci moom it, suñu borom nangu ko. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: bi xasbil mar'i min buxli an yuskaru indahu wala yusallu alayya. Mu ne doy na rek ci tettal ni nit ki dafa nay, mooy mu toog dégg ñu tudd sama tur te julliwul ci man sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: aksiru salaata alayya yawmal jumaa. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya min ummati marratan waxidatan kutibat lahu asharu xasanatin wa muxiyat anhu ashara shay'aati. Yonent bi dafa digle woon ni na ngeen bari lu ngeen di julle ci man bésu aljuma. Képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, dana la bindal 10 rafet rafet, waaye nan la effacé 10 ñaaw ñaaw. Am na hadis bi wax sax ni jamono bi ngay julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yeneen bés bu dul bisu aljuma, malaaka yi toog ci boppam dañ ko xamal ne ko diw julli na ci yow, doomu diw ak diw mu julli ci yow, maanaam mu ñaanal la, te ku mu ñaanal nga texe. Waaye nag bu dee bu bisu aljuma moom, boo jullee ci moom, moom moo koy déggal boppam julli ci yow, te kum julli ci yow suñu borom jéggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni képp koo xam ne jamono bi nga déggee noddu ba noddu daanu, nga ne: allahumma rabbi hazi daawati naafiatin wa salaatil xaaimatin aati muhammadan wasilatan wa fadilata wa baasul maqaama al mahmuuda allazi waqadtahu xatlat lahu shafaati yawmal xiyaamati. Képp koo xam dégg nga noddu ba noddu gi daanu, nga wax lii ma wax nii, Yonent bi nee na maa la warlul ak rammu yawmal xiyaam. Yonent bi dellu wax ni amul kenn koo xam ni da nga julli ci man ci ab téere boo xam ni da nga, maanaam sama tur la caa nekk, ngay jàng téere ba salaatu nekk ci man. Nee na fekk téere boobu mi ngi nekk, diirub téere boobu nga xam ne mbind ma raafut, nee na duñu deñ ci di la bindal ay yiw. Am na ku ñuy wax Abu Suleymaan Daaraaniyu, nee na: man araada an yas'ala allaha xaajatahu falyabda'u bi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, summa yas'alillah xaajatahu wal yaxtim bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa inna allaha yaxbalu salaatayni wa huwa akramu min an yadaa ma baynahuma. Ku ñuy wax Abu Suleymaan Daaraani dafa wax ni képp koo xam da nga am aajo suñu borom, bëgg suñu borom faj sa aajo boobu, nee na da ngay ubbee julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ñaan sa aajo ba noppi, daal di xatmoo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam da nga am aajo ju la ñor, nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alamin innaka alhamidul majid. Daane suñ borom, aajo sàngam ji may doxi, yàlla nag ma ko fajal. Daal di koy tëjeewaat: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alamin innaka hamidul majid. Nee na suñu borom dana nangu julli ya ala kulli xaal, te nag suñu borom ëpp na di nangu sa ñaari julli ya te du faj aajo bi ci diggante bi. Boobu laa ci wax, waaye noo mën a jullee rek, moo xam sallallahu ala Muhammad wala salaatu fatiha, boo ci def rek dana doy sëkk si ak julli. Li ko noonu ba tey solo nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man salla alayhi yawmul jumaa mi'ata marra gufirat lahu xati'atu samaniya sanna. Mu ni képp koo xam julli nga ci man bisu aljuma 100 yoon, des na la effacer ñaawteefu 80 at. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala lil musalli alayya nuurun ala sirat wa man kaana ala sirati min ahli nuur lam yakun min ahli naar. Seydina Abu Hurayra, yàlla na ko yàlla gërëm, dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp kuy saxal di julli ci man, nee na booy jéggi siraat da ngay bokk ci borom leer yu rëy, te képp ku bokk ci borom leer yu rëy ca siraat ga, kooku moom du bokk mukk ci waa sawar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni Képp koo xam ne da ngaa fàtte julli ci man, nga xam ni sa ibaadaat moom boole woo si di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na kooku suñu borom dog na diggam ak aljana. Kon julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, lu bari njariñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wax ni jaani Jibril alayhi salaam fa xaala yaa Muhammad laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi 70,000 malaika. Nee na Seydina Jibril mi dëkk dani ma yow yonente Yàlla bi, xamal ni kenn du julli ci yow lu mat 70,000, 70 malaayka dinañ julli ci moom. Wa man sallat alayhi malaikatan kaana min ahli janna, ku malaaka yi julli ci yow nag kooku nitu aljana ngay doon. Wa xaala sallallahu alayhi wa sallam aksarukum alayya salaatan aksarukum azwajan fil janna. Mu ni ki ëpp li muy julli ci man mooy ki ëpp soxna aljana. Wa ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu xaala man salla alayya tanziman li xaqihi xalaqa allahu azza wa jalla min zalika alxawli malakan lahu janaaxun min mashriq wal maghribi wal axiru bil maghrib. Maanaam ci tënk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp ku xam ni julli nga ci man, kàddu googu génn su borom da ciy bind malaaka yoo xam ni dañuy am laaf yoo xam ni dana daj penkook soowu, seeni tànk yi nag dana nuur ca suuf ba fa mu yem. Nee na malaaka yooyu nag di sax di julli ci yow ba bisu penc ba, suñ borom defal loolu yëpp muy ay tawfiix. Mbokk yi, buñ xoolee njariñu Yonent bi alayhi salaam, buñ ko doon wax duñ fi jug mukk, ndax lu baree bari la. Buñ xoolee téere bi nga xam ni ci la ñu sukkandiku di wax leen si njariñu julli si Yonent bi alayhi salaam, di Dalaa'ilul Xayraat bi nga xam ni Imam Jazuli moo ko bind. La taxoon mu koy bind mooy dafa am bés muy dox ànd ak xaritam ban romb ab teen, mara naan dab leen, amuñu baag, xam ñuy def ba naan ci ndox mi. Biñ taxawee di xool naka la ñuy defee pexe ba mën a naan ci ndox mi, ci la leen génn jigéen romb ñëw daani leen dan ngeen bëgg yéen góor Yàlla yi? Ñu ni ko ñun kat dañoo bëggoon a naan waaye amuñu baag. Nee na jigéen jooju daal ni acam góor ñu toll ni yéen naan ci ndox mi taleen, xanaa yéen du ngeen julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Nee na si la jigéen ji sëgg ci teen bi daal di def salaatu ala nabi yi muy faral di def. Nee na suñu borom daal di yëkkati ndox mi ba mu egg ci buntu teen bi, ñu daal di naan ba màndi duy seeni nab. Imam Jazuli keroog bi mu demee këram ci la lëlu daal di bind Dalaa'ilul Xayraat. Bi mu noppee mu dem sànni ko ca géej ga, ni sunu borom bu dellusee tooyu raaful moo xam ni nangu nga ko. Moo tax sunu yaakaar tey Seexuna Cheikh Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, keroog bi mu nekkee ci géej gi ba bind Jaalibatul Maraaxib, daal ni sunu borom maa ngi toppaloo Jazuli, imam Jazuli ca Dalaa'ilul Xayraat, bu dellusee ci man te tooyu raaful ma xam ni nangu na. Booba sëriñ soofu ni ko sëñ Moussa ko waxee, mu ni bam demee ba naagu ci la ab soldaar bu tudd Moussa indil ko mu mel ni nam ko bindee woon, te def na diir bu yàgg. Mbokk yi, julli ci Yonent bi alayhi salaam bokk na ci li nga xam ni dafa bari njariñ lool, rawatina ci soxna nag, ci jigéen ñi ak ci képp ku mënti doon. Muy ibaadaat boo xam ni nu ko waay defee suñu borom dana ko nangu. Borom xam-xam yi nga xam ni dañoo amee ilmu ladani yu dañuy wax ni keroog bi nga xamante ni suñu borom bind na ruux yi ak jëmm yi, nee na keroog bi suñu borom bindee ruux yi ak jëmm yi bëgg a tàbbal ruux ci jëmm, nga ni ruux lu sell la, te jëmm nañ ko bindee ci ban mu baaxoo tilim ak fàtte ak tooñ. Nee na keroog biñ ko bëggee duggal moom ruux ci jëmm dafa siisu, waaye suñu borom ñaari kuréeli malaayika la yónni ñu sekk ruux, ñii di julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñii di tagg Yonent bi alayhi salaatu salaam. Nee na ci lañ ndax ruux ba dugal ko ci jëmm. Salaatu sitta bi matqi sitta day daay dellu ci ni ko sëriñ bi séddalee dundam, nga xam ni ñaar yooyu rek nit la ci taxaw ba am ci ngërëmal sunu borom, mooy julli ci Yonent bi ak tagg ko. Moo tax mbokk yi jàng xasida doon lu am solo la. Sëriñ bi Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax dafa xool li ëpp solo muy julli ci Yonent bi ak tagg ko, mu jëfale mu jëmale fa xidmaam. Moo tax muy wax ca Minanul Baay Xadim di wax ni képp ku njort ni da nga ko liggéeyal moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma ko liggéeyal, nee na kooku ab dof la, kooku foowee na njortam. Kon Nañ sax di julli ci Yonent bi alayhi salaam ci niñ ko defee baax na, waaye rawatina nag di ko jaaree si xasida yi ci la ëppee njëriñ. Xasida salawaat yi bari na lool. Dalay waxee raat bii nga xam ni dañuy wax ni keroog bi nga xam ni soxna Jaara Buso jox nañ ko sëriñam bu baax ba Maam Mor Anta Sali, nee nag diiru muy sax këram ga dalay waxee raat gi la jàppoon di ko zikar. Te buñ demee ci duru samin am na salaatu gu gàtt gu fa nekk goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko jàpp benn yoon boo si jàng mel na ko jàng 70 daraay la xeeraat. Xam naa duru samin dafa jegewut, waaye dinañ ko indi ba baaxi leen salaatu googu. Salaatu ala nabi mënees na see fiddaawu nit, fiddaawu moo jotee nit sawara. Kon salaatu ala nabi mbokk yi lu bari njëriñ la, rawatina bi si aljuma yi. Ñi ngi ñaan borom mi defal ñu tawfeex, dëppale ñoo ngërëmal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.